Reconnaître ba tuddee leen les quatre écoles.
D'accord.
Maintenant problème bi dafa nekk Ci ñi nga xam ni ñoo am doom yu mel noonu, est-ce que waajal nañ leen wala waajalul leen?
ci fan?
Su fekkee ngay àttewu diine. Man miiras naa miiras boo xam ni man, oustaz, maa ko def. Damaa ñëw miiras keroog, am na doom bu mel noonu ci biir fi ma miiras, mais kenn waxuma ko, kenn waxuma ni am na doom bu fi nekk. Te bi ma ñëwee laaj naa lan la bàyyi, ñan la bàyyi.
Bala ngaa miraas.
Ma anticiper miraas bi, calculer bii yépp ñu tënk ko. Mais keroog bi may génne paar yi, am ci koo xam ni paa bi juru ko ci yoon. Ma miraas ba jeexal, ba bind sama procès verbal, def lépp lu ma war a def, ñu homologué, yóbbu tribunal ba lépp def ba desu lu nu dagg suuf si miraas ko, coow am seen biir.
Lu tax ñu làq la loolu?
Coow am seen biir, problème am. Ñu dem ba ci biir nag ne ko miraas mi sax, oustaz bu xamoon ni yow judduwoo ci yoon doo doon. Léegi dañuy woowaat oustaz.
Ñoom tamit.
Biñ ma woowaatee téléphone, ma ni leen loolu du sama responsabilité. Parce que bi may ñëw di ko miraas, da ngeen a juboo, jël lépp def ko ci sutura. Kon doo leen bàyyi ba am problème.
Te xamoo ko woon.
Waa ji mujj laaj ay droit miñ ko caché, yóbbu tribunal, ñu jox waa ji.
Waaw, mooy li ki doon wax.
Ñu ni ma ndekete dañ ni dañoo bëggoon rek waxtaan ba juboo, bañ a feeñal yenn yi rek, ñëpp nekk benn. Waaye moom jaru ko indi ay problème yu bari yu ñu teg. Man leen loolu nag seen biir la.
Du fi jeex.
Parce que lépp loo nëbb nit, sànq wax naa ko, lépp loo nëbb nit yoonam nekkatu ci.
D'accord.
Léegi kon doom bu judduwul ci yoon dina donn ndeyam, mais du donn baayam. Soo ko dugalee ci testament, wér na, te testament un tiers nga am droit maye.
D'accord.
Dugal ko ci testament. Kon question boobu yaakaar naa féete na boor.
Féete na boor.
Waaw.
Te ci question boobu noonu ba tey, oustaz, koo xamante ne dafa am doom hors mariage.
Waaw.
Ñu teg ci xale bi am supposons 5 at.
Waaw.
Ñu teg ci 5 at mu takk jabar. Am ci ay doom. Waaye hors mariage boobu ak xale yi ñoo bokk ndey baay, may maanaam waa ji dafa dellu takk yaayu doom bu njëkk ba. Comprendre mi ngi mel ni ñu tooñ doomu jàmbur.
Waaw.
Ah, takkoo ko ba mu mat ay quelques at.
Waaw.
Nga dem ba ci biir nga takk ko.
Waaw.
Waaye bi nga ko takkee am ngeen ay doom yoo xam te ne dafa lew ci biir mariage.
Waaw.
Waaye sa taaw ak moom lewuloon ci biir mariage.
Moom kay doom Da ngay xool doom yi lew, doom yu lew topp baayam, doom yu lewul duñ topp seen baay.
Nuñ koy àttee Waaye ñoo bokk ndey ak baay.
Maanaam ñi nga xam ni.
Mais si guum déggoo li mu la wax.
Doom yi lew, xam nga tey par exemple nit mën na juddu fekk judduwul ci biir mariage.
Waaw, ci biir mariage loolu la wax.
Léegi nag ñoom ñaar ñoo bokk. Xam nga ñaar ñu bokk ndey ak baay, seen doom yi mën naa sëy. Ñaar ñu bokk ndey ak baay. Suñu bokkee ndey ak baay, sama doom mën naa sëy ak sa doom.
Waaw, am na
Mooy doom bàjjen doomu
Doom bàjjen doom nijaay la.
Doom bàjjen doomu nijaay.
Doom bàjjen doom nijaay la.
Léegi nag problème bi mooy kii moo judduwul ci yoon, waaye kële juddu na sa yoon.
Te ñoom ñëpp bokk ndey ak baay.
Bu ñoo bokk ndey ak baay, seen doom yi bu ñu sëyee doonante dafay am. Maanaam lépp, bépp sëy boo xam ni dafa jaar ci yoon, doom yi juddu ci yoon, doonante dafay am. Bépp si tënk, bépp sëy boo xam ni, bu ma déggee question bu baax, bépp sëy boo xam ni.
Il répond à la question.
Si.
Ok.
Waa, ñëwul, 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 Prospère.
Si, non, comprendre dafa la laaj ndax comprendre.
Nga comprendre.
Parce que man li ngay wax daf ma xaw a.
Comprendre na ko.
Waaw.
Comprendre na ko.
Parce que ñun ñëpp ñoo bokk.
Waaw. Waaw.
Nit xamante naa nit.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Comme ni ma la wax sànq.
Xamante naa nit ba pare.
Ba pare.
Loolu
am ak moom ñetti doom doo koo takk.
Waaw.
Takk ko, am ak moom ñetti yeneen ñetti doom.
Waaw.
Ñetti doom yii.
Yu njëkk
ak ñetti doom yu njëkk ya ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, xam
Waaye ñee amuluñ ko ci sëy.
Waaw.
Comprendre nga.
Léegi ni ñu leen di
Ñetti yii la am ak moom.
Ci sëy.
Doo koo takk. Am ci yeneen ñett. Dee ñëw na. Ñett yii nekk ci biir sëy bi ñooy doon, ñett yi mu nekkuloon avant mu koy takk duñ ci doon.
Duñ doon. Loolu lay Loolu lay laaj.
Loolu lay laaj.
Maanaam dafa am ñetti doom, dafa am ñetti doom sax.
Waaw.
Dafa am ñetti doom.
Juróom benn doom.
Juróom benn doom.
Yii ñett.
Ñett yi judduwuñu ci buum.
Waaw.
Ñett yi juddu ci buum.
Ñoo
Te ñoom ñëpp bokk ndey.
Te ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag buy laaj ndax ñii dañuy doon, ñee du doon. Ñett ñi du juddu ci buum ñooy doon.
Waaw, moom la la waxal.
Ñi juddu ci buum ñooy doon.
Waxoon na ko sànq.
Léegi nag.
Waaw.
Benn question bi ma lay posé, oustaz, mooy.
Waaw.
Xam nga li nga wax noonu.
Waaw.
Lu Yàlla wax la.
Waaw.
Waaw, su fekkee ne ñett ñële ci sëy buñ leen bañ a lool la.
Lu teguwul ci lu Yàlla wax.
Waaw.
Ba ñooñu judd ci.
Waaw.
Lan ma ci àtte bi su boobaa?
Question boobu ñaari question la.
Du ngeen ko fi sëyee, du ngeen ko fi sëyee boo xam ne du Yàlla, du yonent bi.
Xaaral ma ñëw question
Du lu Yàlla wax, du
Waaw.
Xam
yonent bi. Doo leen ko fi sëyee, doo leen ko fi sëyee ba ay doom Jon lan mooy nekk seen àtte su boobaa?
juddu ca.
Prospère.
Waaw.
Waajur am na droit ni du may new doomam n'importe quoi su fekkee ay qualité yi mu gis ci moom neexu ko.
Qualité.
Qualité yi mu gis ci moom neexu ko.
Mais oustaz, n'importe.
Xaaral ma ñëw. Bu fekk Maanaam tey am na ñoo xam ne tey kii bëgg sa doom day tux, kii bëgg sa doom day naan, kii bëgg sa doom amul diine, amul
N'importe quoi du ñaan jabar de.
Mais des fois du basé wu foofu.
ngor. Maa ngi ñëw. Kooku am nga droit ni du ma ko may, mais maintenant sa doom, xam nga islam dani xale fii ak majeuragul, xàmmeegul, amagul yenn responsabilité gi.
Waaw.
Ci ndigalu baayam lay woyee.
Oui.
Baayam moo koy maye.
D'accord naa.
Tant que baayam mayewu ko du wér.
Waaw, d'accord naa ba tey.
D'accord nga?
Waaw.
Donc su fekkee jigéen ju jot a sëy ba pare, kooku mooy maye boppam.
Waaw. Non, loolu comprendre naa ko.
D'accord. Kon donc léegi da nga naan peut-être léeg-léeg nga gis sëy yu parents yi bañ te teguwul ci benn base.
Xam oui. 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 Foofu laa waxee.
Waaw.
Ñu ànd nag seen kaw mbëggeel ba doom judd ci.
Foofu la waxee woon.
Waaw.
Ànd googu ñu ànd du tax donnu am ci jamais au plus grand jamais.
Waaw. Waaw, maa ngi ñëw.
Loolu moom ci diine islam laa lay waaw.
Léegi nag maa ngi ñëw. Waaw, léegi man li ma mënul comprendre mooy,
Waaw.
c'est-à-dire suñu appliqué wul li Yàlla wax ba doom juddu, pourquoi application Yàlla doo ko war a ñëw?
Waaw. Waaw. Maanaam bu ñu appliqué wul li Yàlla wax.
Maanaam li ma bëgg a wax mooy yow dañ ma wax sànq ne ma doom bu musul dugg ci buumu sëy bàyyee ma koy maye.
Waaw. Waaw. Waaw.
Je suis d'accord.
Waaw.
Waa su bàyyee toppee bakkanam, jël waxi Yàlla teg fële, jël waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg nee, maanaam sun farata ak sunna yëpp mu teg na le, maanaam bañ gi mu bañ diggante bi gisu doo ci gis Yàlla, doo ci
Waaw.
Doo ci gis.
gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Waaw.
Waa léegi su boobaa moom naka la ko islam continue di ko jox martaba bu toll ne koo mayewul du sëy?
Kooku àq la ameel doomam.
Waaw, maa ngi ñëw.
Gis nga àq.
Waaw, àq boobu moom la, c'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy, oustaz, attention, maa ngi doon wax sànq, écoute-moi bien.
Waaw. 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 Waaw.
Dama ne ki taxaw moom jël waxi Yàlla sànni fële,
Oustaz, déggul question bi quoi, li nga ko laaj.
Dégg naa question bi.
pourquoi àdduna war a dox ba moom muy jël waxi Yàlla di ko appliquer daan man maa la war a maye parce que mosoo dugg ci boobu sëy,
Di ko appliqué.
Waaw.
alors que yow sa bopp li Yàlla wax ci kee mu bëgganteel da nga koo jël sànni fële. Maanaam li ma bëgg a wax mooy yow da nga nekk kilifa, am doom bu musul dugg ci sëy, tu fais allusion à Dieu que bu la arrangé.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu.
Waaw, loolu atte bi loolu lan la su boobaa?
Waaw, xam nga dégg naa bu baax li nga wax Prospère.
Ah d'accord, merci, kon macha allah.
C'est-à-dire que dafa am koo xam ni jalgati sa diggante ak sa borom day la def.
Oui.
Kooku dafa jalgati. Xam nga nit soo teggee waxi Yàlla teg na le sanction bàkkaar ba nga cay am ak sanction ba sa diggante ak sa borom la.
Waaw.
Borom la.
Teggi nga waxi Yàlla, d'accord. Teg nga ko fële, faale woo Yàlla, faale woo yonent bi.
Oui. Waaw.
Yàlla nee na nag képp ku teggi sama àtte kàccoor nga, woyu nga, bànni nga, boo deewee safara nga jëm.
Bànni jëm.
Ok.
Léegi nag maintenant après li ko doon lool, kooku beneen kaa la.
Waaw.
Kooku beneen kaa la. Xalaa kulli xaalin mi ngi mel ni ki nga xam ni tey doomam dafa nekkoon ci lu bon, di tux, di def lu ne ci àdduna, mbooleem lu bon def na ko. Bàyyam dem ba gis loolu bind ci testament ni doom ji du ma doon.
Waaw, kooku nu koy.
Du tee doom ji daf koy donn. J'ai bien entendu père. C'est-à-dire que fuite de responsabilité bi baay ji def ak ñàkk considération diine li mu ko wax ci doomam mu def ko, mu daw ko, foofu problème la ak diggante ak boroomam.
Mais loolu tamit.
Kooku sanction yu metti dana ko xaar ci boroomam ba ci àq gi mu am digganteem ak doomam. Mais du tee nag doom dafay bu dee doom ya kama ko may ba doon te teguwul ci yoon, bëgg na ko ni ko da ngay sëy ak moom ba forcé ko am nañu.